Ziar nañ la ñu ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi nga ñu seetaan partout dans le monde, moo xam France, États-Unis, Espagne, Maroc, fépp la fa Sénégal nekk di suivre 4appuis, ñu nuyu bu baax di la ziar. Tey nag ñu ngi Poste Thiaroye, seet si fi Père Max Mbargane, ñu xam ko bu baax ci làmb, jiite école écurie bi ñu naan Rok Lansar. Ñu xam ko bu baax ci làmb vraiment, am si nekk si aussi expert, mën naa ne mën nañu ko woowee expert ci làmb parce que yàgg na ci làmb trop, xam ko tamit vraiment yàgg yor ay mbër tamit di leen tàggat bañ tey dégg leen fu sore fu sore ci làmb. Tey nag ñëwoon fii si seet si ko sur Poste Thiaroye, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, actualité làmb ak tamit ci affiche yi taxaw, mu joxe ci xalaatam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Père Max, ziar naa la bu baax.
Waaw, delloo ziar rek, di kontaan ci yéen, liggéey bi am na solo, di nuyu waa 4appuis TV. 4appuis nag làmbe na lool, làmbe na, mais ñu ngi leen di ziar, di leen dalal, jërëjëf.
Macha Allah. Père Max, làmb fi mu toll nii, fi mu toll tembe nii, lan nga ko gisee?
Ni ma gisee mooy mu ne ci crise bu métti rek, pandémie bi ñëw yokk ko, te it nag ñi ngi xalaat ne dana am, mais fii ak ndënd yi sàjjul, dañuy xalaat ne dañuy demaat deuxième année blanche. Waaw, mu doon yeneen 2 at mu doon loolu daal la ñu foog, ndax weer yaa ngi dem, journée yaa ngi dem. 25 décembre, 25 décembre dañ ko daan xëccoo. 1er janvier dañ ko daan xëccoo. Tey janvier baa ngi jeex, koor gi ne ci biir, lépp ne ci biir, ba léegi làmb tëggagul. Bind nañu ay rapport, promoteurs yi yóbbu ko CNG, mën naa ne ñu def ko ci tiroir yi, ndax kenn tontoogu leen, te le 5 janvier la noonu dañ leen tontu. Te yeneen discipline yëpp a ngi yëngu, làmb ne ci ruxam rek di toog, ñuy toog di xaar. Loolu daal xel nawu ko. Mën naa am nag, mais ci kaw ma gis ko, mais moment bi daal dafa mel ni deuxième année blanche mi ngi xeeñ. Loolu mooy li ma gëm ba baa may gis le contraire. Jërëjëf.
Mais waa làmb ñu bëri di wax ne état bi fi nekk ni fulalul làmb, maanaam dafa mel ni bëgguñu làmb.
Waaw, loolu bëri nañu ko wax, ñu bëri mën naa ne ci man lañ koy déggee, wala bokk ñi mel ni man, li ñu naan montre yu baax yëpp bokk heure. Man bal baa may gis le contraire, dama naan état bi bëggul làmb, te mooy li ma gëm. Ndax gis naa ne daal nguur gële fi jógee, biñ fi nee la sponsor yi gënoon a bëri, parrain yi ci la ñu ëppoon di gunge yenn événement yi, booba la làmb gënoon a gis boppam. Donte arène nationale nag ci seen ay ñoom la tombé, sante nañ leen ko, gërëmeen ko ba donte am na ñu naan don la, mais ginnaaw ba ñoom la tombeek ñu sant leen ci, gërëm leen ci. Mais daal nguur yee génn la sponsor yi gënoon a topp làmb ji, ci la parrain yi gënoon a bëri. Booba koo tuddee bés ci autorités yi dina ko nangu, bu ñu ànd ak une forte délégation jàppale la nga gis ci sa bopp. Booba daal làmb daal jéego yi mu def bokkut ak par rapport ak léegi.
Ba bëri sax ñuy génn di ko naqarlu bu baax a baax a baax, parce que fi mu toll nii bëri sonn nañ de, 10 mois de chômage.
Ah non, xam nga man léeg-léeg ñu ne sama rakk yi la ñu yërëm, may leen yéen a gën a sonn seen rakk yi, ndax mbër même ñi ci am combat dugg nañ seeni reliquat, ndax lépp nga promoteur bi wala nga lépp sa parrain bu la jege pour boo bëree ba noppi delloo ko xaalis. Rawati nag ñi amul combat, même ñi am combat sonn nañ, jeeni avance jeex na bu yàgg bañ dugg ci seeni reliquat ba pare toog di xaar te yaakaaroo lu dul làmb. Kon mbëri sonn nañ, te it nag état bi bàyyiwu leen xel. Man loolu laa mën a gëm ba baa may gis le contraire. Waaw, su ma gisee le contraire bi damay taxaw fii ne état bi kat bëgg na làmb, mi nga jàppale làmb. Mais moment bi li ma gëm mooy état bi bëggul làmb, jàppalewul làmb. Loolu laa gëm ba baa may gis le contraire. Man nag su ma dëgg dabee dama naan maa waxoon lii, mais gis naa ne changement am na. Mais moment bii ma toog di wax dama naan état bëggul làmb, parce que loolu laa gëm, parce que loolu laa gis.
Mais waa làmb, est-ce que ni ci war a taxawee dëgg pour que état bi jox làmb gëdd, est-ce que taxawee nañ noonu?
Non, taxaweesul dem di entraîner topp mu ñu ngi dajaloo def ay sorties. Am na yeneen kuréel yi ban yëngoo rek matul 48 heures ñu régler seen problème. Mënuñ lu dul wàcc def marche, te nee naa marche mbër bëgguma ko, ndax damay bañ mbër yi seen ginnaaw yaatu ñu dugg ci boole ci lu ci bokkul. Mais yeneen kuréel yi dañoo toog rek wax li ñuy wax, état bi satisfaire leen. Làmb liñ def mënuñu ko wees, ndax yeneen kuréel noonu rek la ñuy def. Marche de moo ci des. Waaw, mais yëglu wane li ñu lu ñuy dund ne ñaata weer kenn mësuñoo dégg ñu wax, amuñ lu dul làmb, nan ñu bàyyi xel ñeneen ñi beneen ni mu jàppee le chef de l'état, ni mu jàppee doomam noonu la ñu war a jàppee, ndax jabootam moo soxla. Mais mënuñu weesu loolu. Li ci des mooy waa wàcc marche, te marche mbër toujours wax ko, ndax ñoom li nekk ci seen ginnaaw ak ñi leen di bëgg non, damay xalaat bu ñu wàccoon di marche du yem ci marche. Su ko defee ñu naan làmb dañoo violent, looloo tax bëgguma loolu. Mais daal def nañ cri de cœur, yuuxu nañ, yëglu nañu, wane ne amuñ lu dul làmb, ci lañ yaakaar teral suñuy wayjur. Mënuñu weesu loolu. Waaw, mënuñu weesu loolu.
Bu baax ci économie réew mi de.
Waaw, non.
Xam nañ ko.
Waaye non, làmb ginnaawam dafa yaatu. Ginnaaw làmb dafa yaatu, du bëri rek ñibbi. Mbëri nekk seen ginnaaw dafa yaatu.
Ndax su boobaa même na ñenn ca dara dañ gis seen bopp, ndax sarax yi ñuy joxe, marché yi dañ ciy gis seen bopp, ñiy jaay dañ ciy gis seen bopp. Làmb ginnaaw moom moo yaatu, kon du mbër mi rek mooy bëre ji dem. Te loolu lépp nga toog di ko seetaan. Moo tax li ma gëm rek, dama naan état bëggul làmb ba baa may gis le contraire.
Mais est-ce que situation bi du dëggal ne li ñu faral di wax ne mbër warul yem rek si làmb, dafa war a am, dafa war a bëre, mais aussi wut beneen métier?
Mais loolu yàgg nañ ko wax, mag ñi da daan wax làmb du métier, teglaay la.
Waaw, teglaay.
Waaw, teglaay la. Da ngay boole làmb ak sa métier. Su la làmb ji yoree baax na, bu la làmb ji yorul nga topp sa métier mu yor la. Mais toog di xaar rek làmb, même bu dul loolu, mbër gi temps bu gàtt la, temps bu gàtt la. Te it nag dañ daan wax 10 mbër yoo gis kenn la ñuy gunge, mais léegi mën nga ne 100 mbër yu ne ñaar la ñuy gunge, ndax maanaam du ñëppay lekk million.
Ñëppay lekk million de.
Waaw, mais au moins sax ñi nga am espoir, xalaat ne dinaa dooni dara. Loolu dafa baax sax ci état bi ñuy yëngu. Waaw.
Nekk ci dara.
Waaw, nekk ci dara dafa baax, dafa baax, dafa baax.
Macha Allah. Ñu gis na fan ñuy passé Reug Reug defoon na benn sortie fële ca Singapour, doo fa mënee benn combat MMA. Loolu noo ko gisee?
Waaye di ko rafetlu rek, ndax man waxtaan nañ ci veille bi, woo naa ko, jotuma ko, mais bi mu paree jot naa ko téléphone. Dama ko woo, mu bàyyi ba ma coupé, mu woo ma moom, ne ma: "Père Max." Ma ne ko: "Félicitation." Ne ko it nag Sénégal yëpp am nga seen soutien, ndax ñëpp a ngi la doon ñaanal, te ñaan foo ne mu fekk la fa. Góoru góorlul, bonne continuation. Xam nga moom sama doom la. Conseil nañ ko, ne ko nag nga continuer di ko ñaanal yeneen ñeenti combat yi ci des mu gagné lépp. Au moins sax am na solo, ndax VIP yi bëriwul lu ñuy bëre ñaari combat ci benn saison. Soo mënee am combat fii, dem am beneen activité boo mën a yëngu, loolu dañ koy encourager, dañ koy encourager, dañ koy encourager, waaw.
Mais gars yi di faral di wax naan MMA bi bu yàggee mën na yàq, mën na dama yàq suñu làmb ji. D'accord nga ci loolu?
Non, loolu mënul ne. Xam nga lu tax? Combat MMA bi gën a rëy, soo ko indi woon fii ci stade Demba Diop, Modou Lo di bëreeg Balla Gaye, xanaa yeneen ñiy def yeneen discipline de combat, mais kuy acteur làmb doo ko gis. Ndax lii dafa lam ànd la. Da ngay gis woykat bi, gis fecc mi, gis tuus mi, ambiance bi. Làmb bëre bi tuuti la ci, sport tuuti la ci. Culture beeg cosaan li. Génn sa yaay sotti la ndox, ñaanal la, fan si dajaloo noonu, loolu mu beneen discipline mënu ko remplacer.
Waaw, ba sport bi day boo xool 30 minutes.
Déedéet, non, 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 dafa complet. Kii dañ ko moom. Donte nag bee dañ ciy ñaanal xale yi. Ndax bu njëkk ba da nga daan bëre ay ñeenti combat ci benn saison. Léegi benn combat da ngay bëre te toujours nga entraîné, te entraînement moo gën a métti bëre. Ndax làmb ji, sa kër ngay dugg tàkkusaan. Tàkkusaan ngay dugg làmb ji, sa kër ngay jullee timis wala gee. Entraînement nag toujours yaa ngi ci. Ngay entraîné te mënoo gis foo ko compétiré. Bu ñu leen mayee beneen opportunité ñu mën a defaat beneen discipline, dañ leen di ñaanal ñu réussir, au moins ñu gagné ci seen vie.
Macha Allah. Père Max, ku la xam xam naa écurie Lansar. Écurie bi fan la toll moo jamono yuy wax yi?
Waa, di entraîner rek, dajale ay xale, réussir nag lu écurie yu bëri réussirul. Ndax écurie yu bëri, biñ siiwee ba jël ay pieds, bi ténor yi nekkee baisse de forme, li ci ëpp écurie bi dafa day daanu. Ñun au moins toujours ñi ngi liggéey ci xale yi ba toujours ñu am révélation bu bees.
Ci relève yi.
Waa, ci relève bi. Am na ñu bëri dañ koy sàggan. Te mbër mu mag, li may wax rek, léeg-léeg du dundal écurie. Ndax mbër moo wax mu ne maa ngi sama ruq toog, te ruq bi defu la li nga doon. Yenn mbër yu mag yi, bu ñu amul combat duñu entraîner. Mais au moins ñun entraîneurs yi, suñ ne diw ñëwul, may leen noo liggéey leen ci xale yi. Moo tax ñun toujours am nañu révèle xale yi, ñu ngi ciy liggéey. Ba toujours ñoo xam ne dinañ téye drapeau écurie Lamsar, ànd ak seen mag yi ñu secondé leen. Loolu nag bëriwul écurie yu ko réussir.
Dëgg la. Mais boo xoolee écurie Fass dafa mel lu xaw a am problème boobu. Écurie Fass dañu am ay champion yu mag yu nekk ci kaw. Mais boo xoolee seen relève toujours dañuy dem ba ci bañ am ci ñoom yaakaar, ñu xaw a am benn genre lu mel ni genre ndong-ndong wala benn baisse de forme.
Non, bugguma ne écurie Fass, dama ne rek bëri na écurie yu ko réussirul.
Non, man maa jël exemple.
Xam nga maa man booy see bugguma ci commentaire, léeg-léeg da ngay wax dara ñu ne day sànni xeer écurie jaamur. Mais daal ñun réussir nañ ko, bugguma tudd ci yeneen écurie. Fass écurie bu mag la. Te it nag ñoom même seeni supporters famille lañu. Ñoom Fass moo leen yitteel. Waaw, écurie bu mag la. Mais yenn détail daal li ma mën a wax rek pour généraliser, du mën a ñëpp. Mais bëri na écurie yoo xam ne ñun duñ réussir duñ ko, mooy toujours ñu ngi liggéey ci génération bees bi, ba bu ñee demee danañ am beneen xale yu téye relève bi. Waaw, loolu moom ñuy réussir nañ ko écurie Lamsar.
Am na solo.
Ndax yaa doon wax ay Siteu, ya ñoom Siteu ñoo mujj ñëw. Na ñoom Super Étoile ne ko réel nees, ñoom Fëgala Sentel ne ko réel di toj. Waaw, mais làmb di dox.
Gis nga xale yi jamono yi ñu toll, ñoom Siteu, Tigre Junior, ñoom Mama Lamine, ñoom Abou Niassa, liggéey ci yeneen xale, ñoom Coens. Waaw, te ñoom am qualifié, ñoo am na yeneen xale yu ne seen ginnaaw ba tey di liggéey di topp ñooñu. Loolu nag mooy njariñu écurie. Mais boo basé ci mbër mu mag mi rek, ndax mbër mag li ci ëpp bu siwee day créer beneen staff, koo wax mu ne sama staff. Bu ko defee léegi boo amul combat sax du ñëw ci écurie bi. Waaw, moo tax nag loolu conseil la mooy jox entraîneur yeeg écurie yi, nañuy liggéey ci xale yi. Waaw, mbër mu ndaw mooy dundal écurie.
Mooy dundal écurie, macha Allah. Mais ma gis léegi Lansar, mbër yu mag yi fa nekkoon, comme ku mel ne ay Tidiane Faye, gis ñu ko gis mu wàcc si géew bi bëri. Nees gi ñu ko gis mu wàcc si bëri, seen ñàkk combat go lan moo ko waral?
Ñàkk combat mooy du ñoom rek, da ngay xool seen génération, ñoom ñan lañ doon bëreel. Sport day favoriser xale. Donte bàyyiwuñu, mais lamb day évoluer de génération en génération. Ndax booy débuté, promoteur yi riir witi la. Mais su demee ba promoteur doxul sa combat, yow da ngay xaar nit ne la bëgg naa sa combat. Mais mbër boo aylee, ñëpp dañuy riir witi la. Moment bi ñoom ñi ngi entraîné, bàyyiwuñu, ndax ku ci am combat di nga bëree. Ne sax jamono yoon laa yónnee woon na ma licence sax, moo yónnee ko rakkam jël si ko, mu yóbbu ko ba ne dafa bëgg moom sax dugg ci MMA bi.
Kan la?
Nees. Nees, waaw, yónnee naa ko licence am, ne dafa bëgg dugg ci MMA. Mais daal ñoom ñëpp bàyyiwuñu. Mais xam nga tëggoo sa bopp, da ngay xaar ba promoteur soxla la. Mais ne Tidiane bàyyiwul. Ndax soo waxee ma ne moom mooy écurie Limsar, ma Lamsar fëgg la am na combat, Nekkuré la am na combat. Super Étoile daal moo amagul combat ak Tidiane ak Nees, mais bàyyiwuñu. Bu dul loolu nag, xale yi mën nañ ne presque ténor yëpp am nañ combat. Siteu ngee combat. Nekkuré mi ngee combat. Coens mi ngee combat. Tigre Junior mi ngee combat. Ñoom ñëpp ñi ngee combat.
Ñoom ñëpp. Nees daal léegi MMA bi la gis.
Ne waaw, bëgg na dugg MMA daal, yónnee woon na frère am, rakkam, ba may yónnee ko licence am, mu ne dafa bëgg a def MMA.
Dafa bëgg a def MMA. Te gis nga ni mën nañu ko sori trop.
Ah non, xam nga nees nag bagarreur la. Te ñeme na. Waaw, te MMA moom ñemeel rek. Waaw, da ngay ñeme. Am gëm-gëm ci sa bopp. Te nees ku ne xam ne moom bagarreur la.
Bagarreur la, macha Allah.